حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmadu Bamba, qaada lahu llahu maxtaara lahu. Ngi ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaqa ci barkeb lil Muntaqa aw zil bi xayri lawmi busaaratan taxludu kulli yawmi. Sunu Boroom yàggal ko fi, àggale mébétam ci lislaam. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Mbàkke Anta Ñang moom borom Daarul Muxti. Waaye duñu deñ mukk di ñaanal Sëriñ Abdul Xudoos Mbay moom Sëriñ Buubu Mbay Alquran. Sunu Boroom yàggal ko fi, àggale mébétam ci lislaam. Ñaanal naa mbokki jullit yépp, waaye bakkar feggul mbokki taalibe bi yépp ak ñaan. Mbokk yi, ba tey ñu ngi suñu émission bu am solo boobu nga xam ni mooy yóbbalu bis bi. Ab jullit mënta ñàkk ab yóbbal. Adduna bi, sunu Boroom subhaanahu wa taala moo nu wax ni wala laaxiratu xayrun laka min al ula. Dunduk addunaat, sallallahu alayhi wa sallam xamala nanu ni diir bu gàtt la, waaye dunduk àllaaxira dund gu yàgg la. Sëriñ Tuubaa nettali na ko ci yoon yu bare bare bare, wax ne adduniyaa mamarun wal aaxiratu maqarun. Adduna ab rombukaay la, waaye àllaaxira fa la ni sax. Loolu nag, mbokk yi, war na noo jural nun ñépp nuy wut ab yóbbal bu nu yóbbuloo, te mooy fexe xam sunu diine, xam li war ci ñun, xam li dagan ci ñun, xam li xaraam ci ñun, xam li nga xamante ni lépp lu ñu war a bàyyi la ci lislaam. Moo taxan Yàlla wàcc fi ay yonent ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yëmu ca, mu wàcc ay taabiin, wàcc ay mujaddid. Ñoom ñëpp benn baat lañ doon woote, mooy seere ne amul benn buur bu ñu jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di wàññi, ku dul sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye jàngale Alquranul Karim mi nga xam ni mooy sunu dustuur, ci lañ war a xame sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye sukkandikoo ko ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni day mel ni sunu Borom bu dee ab néeg la, yonent bi mooy yoon wi nga xam ne moo ca jëm. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wasallam daan wax ni képp ku bëgg a dem ci Yàlla na ko jaare ci sunna si yonent bi sallallahu taala wasallam. Sëriñ Tuubaa xaalallahu lahu maxtaara lahu, moom it bi mu fi ñëwee ci Alxuraan la sukkandiku woon ak njàngalam yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doon nu andil li nga xamante ni mooy ay ndénkaan. Mbokk yi nag, tey dénkaan yi daan na am njariñ lool, waaye bu tey bii nag da cee rawati, ndax Sëñ Tuubaa da ciy jàngale am murit naka lay ajoo ci ab sëriñam, waxit ki nga xamante ni bëgg naa àgg ci Yàlla, dénk ko juróom-ñaar yoo xam ne faw juróom-ñaar yooya mu fexe ba xam ko di ko jëf. Moom lañ fas yéene indi suñu dénkaanu tey. Tey jii nag mooy sunu juróom-benneelu fukki numéro ak juróom-benn, muy 66. Bismillahi arrahmani irrahim. Li yantabih kullu muridin saaliki raamal wusulu lil badii al maliki ala al umuuri fi'luha buruuru wa tarkuha min al hawa quruuru wa hiya sab'atun bila ziyaada wa man yulazimha yow siyaada. Awaluha xidmatun li cheikhin nasih li wajhi baaxin qad ata minhu fasih. Washaani tarkul iraad saahira wa baatinan bi an yakunu tahira. Thalithuha taallumu alfuruud almutaayinatu bitafridi. Raabihuha istislaamukum li xusni zannin wa duu zanni murdil xusni. Xaamisuha taalluqun bila marad qalbin bi shakkin aw tasabsubil garad. Saadisuha hubbun yaquudu lil inqijaal muraadihi fawqa munaaka bin fiaal. Saabiuha an laa taruuma faida bi gayri miman ataa bil maida. Fa haadihi atat muqaddamatin li taalibil izmati min gumaati. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Tuubaa nee na bépp murit bu bëgg a àgg ci Yàlla, faw mu def juróom-ñaar yi, faw mu def juróom-ñaar yi. Te nee na juróom-ñaar yi, saa su ko sa bakkan bàyyee ci kaw, na xam ne bakkan boobu war na. Te mooy lan? Bépp bakkan boo xam ne daa bàyyi liggéeyal ab sëriñam, bakkan boobu daa waru. Kon nit ki daa war a fu mu toll di liggéeyal ab sëriñam, bañ koo diingat ci zaahir ak ci baatin. Waaye bu mu ca yam, xam lu mbooleem say farata, waaye wommatu jëm ci lu baax. Nga xam ne lum la digal moom sab sëriñ, da nga cee war a rafet njort, waaye doo ci yam, da ngay aju ci moom bu wér. Mbokk yi, kon ndax ji jamono ju nekk taalibe yi bareeti nañ? Ndax ab sëriñ bu dee da ngaa war a, bu dee da ngay wax ni sëriñ bi daa waroona, wala sëriñ bi waran naa, wala bu doon may sëriñ bi, loolu kon defe naa ni yow da ngaa bokk ci ñuy digal sab sëriñ. Te sa ab sëriñ kenn du ko digal, moo la war a digal nga di ko topp. Moo tax Sëñ Tuubaa ci Masaalikul Jinaan, ba mu lay digal ci ki nga war a aju, daf laa wax nga tànn ab sëriñ. Kon da nga koo war a tànn laataa ngay ànd ak moom, ngir boo xësee ànd ak moom ba noppi, am na yoo xam ne dañ la ko tere. Kon da ngaa war a aju ci moom bu wér, nga xam ne sab xol du am ci moom benn sikk, waaye du am ci moom benn deng-deng. Waaye dangaa war a bëgg sëriñ bi ba mu gënal la sa bopp. Yonent bi sallallahu taala wa sallam neewan na kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul dama koo gënal ndeyam, gënal ko baayam. Kon dangaa war a sopp sëriñ bi, bëgg ko ba mu gënal la sa bopp. Moo tax ki ngay doon, ki doon sab sëriñ, da nga ko war a tànn, ndax moo la war a gënal sa bopp. Sopp googu nag gi ngay sopp sab sëriñ, sëñ bi da koo wax ne ko da war a àgg ci ak bëggug sëriñ bi gënal la sa bëggug bopp. Bëggug sëriñ bi gënal la sa bëggug bopp, ndax sëriñ bi moom li mu bëgg xam nga ne juboo na ci ak boroomam, te yow li nga bëgg xamagoo ba xam juboo nga ci sa borom wala déet. Moo tax sa bëggug sëriñ moo la war a gënal sa bëggug bopp. Juróom-ñaareel bi mooy nga bañ a sàkku dara ci Yàlla di ko jaarale ci kuddul moom. Loolu mooy tawassul, mbokk yi. Loolu mooy tawassulu. Même li ngay ñaan sunu borom sax, war nga koo ñaan ni ko: sunu borom, maa ngi lay ñaan lii jaare ko ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mi nga xam ne mooy sama yaakaar. Nga xam ne loolu da nga ci gisee ne donte ñaan la, la ngay ñaan am ca saase, teewut yow génn nga biiru tànn. Ndax kon bu dee da ngaa ñaan Yàlla mel ni jaarale woo ko fenn, da ngaa ñaan Yàlla, xëy na jaamu nga Yàlla ba doon jaam boo xam ne xëy na am nga ci Yàlla dara, wala yaakaar nga ne am nga ci Yàlla dara, la gën a wóor boo amee ab sëriñ mooy nga jaare ko ci moom. Yàlla la ñuy ñaan, waaye nga tawassulu ko ci ki nga xamante ni moom nga yaakaar. Mbokk yi, dénkaan a ngi nii bu gàtt boo xam ni bu am njariñ la, boo xam ne toll nan jamonoom te waras nañ koo xefz, mooy waras na koo mokkal, waaye waras na koo wattu, waaye waras naa fexe ba di ko jëfandikoo, insha Allahu taala.
حسني على من بفتح الغيب يهديني